Waxtu ci Télévision Futurs Médias, mbokk ak xarit ñu seetaan, dal leen jàmm ci xibaaru diggu bëccëg gi. Li ci gën a fës, jee ja am ca Makkatal Mukarram, bilan ba di gën a metti, lu toll ci 107 ñàkk ci seen bakkan, 238 jële ci ay gaañu gaanu. Jamono ji ñu ne nag amul benn doomu Sénégal bu mbir mi laal. Dañ ci ànd ak Babacar Fall. Askanu Sédhiou di sàkku ab programme bu soxal dëkkuwaay. La ñu bëgg mooy foofee ñu dëkk, askan wa mën faa yegg si. Nee ñu lu ëpp 200 li hectare daal fi mu ne nii kenn soxlawu ko, kenn lotissé wu ko, te ñoom dañu ko soxla. Loolee tax na nag ñu ne faaw ñu jàppale leen ci mbir mi. Diggante ONCAV ak ODCAV neexatul, 3 million moo waral coow la. ODCAV ne nag ONCAV da ko waroon a jox ñi nga xamante ne si ñoom ñooy ASC yi bu département bi jàpp 2005 ba 2015. Zip xaalay wuyoo, rappeur la, te itam du gis, Yàlla dafa muur ay gëtam. Doomu Sénégal yi xam nañ ko bu baax ci wàllu musique. Jamono ji muy waajal benn single. Leneen lu ñu xamut, mu dellu soir ci histoire bi nga xamante ni si moom moo tax bët ya jaaree fa muuru. Grand reportage bés bi, mbokk yi, ñu jagleel ko bâtiment yi nga xamante ni si daanaka ci daanu la ñu jëm, terewul am ñu fa yeewoo. Lim bi takku lool ci Ndakaaru ak li ko wër. Moo ne de ñu dénk mbir mi ne léeg-léeg mënuñu ci dara, ndaxte politique sociale bi ci war amuñu ko. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fës, taxir lu leen ñu faram fàcce ko. Mbokk yi, bisimila. Xibaaru digg bëccëg gi dañu koy doore ak jëye ji am Màkka ni ki démb. Loolu nag ma nga am ca jumaa ji mag ja. Benn grue moom moo màbbu, rey lu toll ci 107 nit, ñu ne lu ëpp 200 nit jële ci ay gaañu gaañu. Babacar Fall bokk ci ndawi Groupe Futurs Médias ci diwaanu Màkkatal Mukarram. Babacar Fall, maa ngi lay nuyu. Babacar Fall, mu mel ni ligne bi jàppandeegul. Lu ci mën a am moom dinañ ci dellusiwaat ci moomile mbir niñ ko waxee woon. Ñu ne nag jamono ji amul doomu Sénégal wala sax doomu Afrique bu laale ci mbir mi. Daañu leen ko gën a toppaatal. Ñu wax ci leneen, mbokk yi, muy sommet extraordinaire bu CEDEAO. Njiitu réew bu Sénégal daal di woo ay naataangoom fii ci Ndakaaru ak li ko wër, ñu waxtaanee fa lu am solo. Bokk na ci li nga xamante ne si moom moo soxal Afrique ak yeneen itam yu soxal climat ak lu ni mel. Jamono ji ñu àddoo, ñu ne Ibrahim Boubacar Keïta bu Mali yegsi na ci Ndakaaru. Naka noonu itam ki nga xamante ne si moom mooy Michel Kafando, nekk njiitu réew bu Burkina, ak seen naataango bu Guinée Bissau. Askanu Sédhiou, benn ponk bu ñu leen jundoon ci ndorteelu xibaar yi, jamono ji lañu bëgg moo ñu jàppale leen ci wàllu dëkkuwaay yi, ndax seen dëkk boobee ne ñu dafa ruqe. Ñu ne itam lu ëpp 200 hectare ma nga fa, te it dañu koo bàyyi noonu. Soxla nañu ab politique sociale bu caaju. Maire bu Sédhiou di sàkku ñu taxawal ab programme bu ni mel. Babacar Bakary Konté, suñu ndaw ca diwaanu bët saalumu réew mi.
Lu ëpp ci 225 hectares ay nit dëkk nañ ko ci commune bu Sédhiou ba pare quartier yooyu kenn lotiwu ko. Mu nekk nag habitation boo xamante ne jaxasoo la ci diwaanu Moricounda ak Bëmb Montagne Rouge ak benn pàcc Sant Sou. Mën indi nag ay gàllankoor ci wàllum yoon, eau potable ak tamit électricité.
Pour ñu mën a jox population opportunité pour ñu mun a tabax ay kër bu baax, il faut que mairie mu def ay lotissement. Xam nga, man bu ma bëggee tabax étage, mënu ma ko tabax tey, parce que bu ma ko tabaxee mën nañu ñëw ñu ne ma nu nga tabaxee baaxul, ak yoon bi laal na ko.
Amuñu yoon yoo xam ne ak ay canaux yi mën a yóbbu ndoxu taw bi, yóbbu ko ci faro yi ou bien ci géej gi. Donc ndoxu taw bi mu ngi gas yoon yi di jaar ci kër yi. Am na sax ay kër yoo xam ne léeg-léeg loo yo ndox bi dafay jaar di leen toj. Mais courant bi it amuñu ko, nit ñi ñu ngi ci lëndëm, te it ndoxu robinet yi ñu nar a am mënuñu ko am ba léegi.
Population yi nag di ñaan benn programme de lotissement.
Fu mu toll ni ñun dañuy soxla lotissement. Instant yi moom, le directeur de l'urbanisme mu ñuy dimbale, daf ñu regroupé woon pour ñu def benn groupe pour ñu mun a structurer Moricounda, ñu mun a am ndox, ñu mun a am courant.
Mairie bu Sédhiou nekk partenariat ak direction régionale bu urbanisme ak population yi nekk fii ci diwaan bi, ñoom ñëpp ñu ngi taxaw temm pour ñu lotisser quartier yooyu.
Dañu jël disposition pour pouvoir lotir ensemble ay quartiers yi, c'est comme Moricounda, Këbëm, Montagne Rouge, Benn partie Santossou.
Commune bu Sédhiou fu mu nekk nii nag mu ngi ut li jege ci 100 millions de francs CFA pour ñu mën a réussir projet de lotissement boobule.
Bakary Konté, ñu sant la, gërëm la. Des ci biir réew mi, jàll ca Fuladu, wax ci leneen. Ab taaxum kaw itam moom moo mabbu. Loolee tax na nag mu indi coow lu bëri foofee. Ñu ne garabu ko mango daal moom moo dal ci taax moom le ba mbir mi am. Waaye nag la ñu gis rek moom mooy ay yàqu-yàqu am na fa, waaye la ca gën a neex mooy amul kenn ku ci ñàkk bakkanam. Dañu dem ci diwaanu Fuladu, fekk fa kanu fa teewal, Abdoulaye Diallo lay wuyoo.
Bâtiment bu daanu ca quartier Bunakan moo lëmbe xibaar yi ci biir Fuladu. Ab taatu garab mango moo daanu ci kaw boobu bâtiment laata miiru bâtiment bi di daanu ci kaw ñi newoon ci biir. Ak ndimbalu Yàlla, benn bakken rotu fa. Ay bagages ak tiitaange gi góor bii di àndal ak ay gaañu gaañu yu sew yi mu amee lañu fa jot a enregistré.
Tawi mi ɗaanaaki, tawi mi ɗaanaaki, tawi mi ɗaanaaki neɗɗo si balɗe kuuɓani.
Loolu bi muy xew nelawuma woon. Fii daal Yàlla rek moo ma tax a rëcc. Dama tëddoon wet noonu la brique yi daanoo sama kaw, moo ma waral gaañ gaañu yu sew yi, waaye nag tiitoon naa lool.
Si tawno mbiɗa ajji hen, si tawno mbiɗa ajji hen ko ɗon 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 mi mayanno ɗon ɗon. Ha mi ɗeƴƴi mi tini.
Kenn ci ñi teewee mbir ma mooy nettali.
Vers 1 heure du matin et demi minen giwri hiiro. Par la suite min nani torche uji ɗi quoi, e bruit mbaɗo intense quoi.
Ay booru 1h30 ñu dégg ab bruit bu fort te ñu gis ay lampe torche di takk. Ma gis tamit benn doomu paa bi di dem ak dikk. Noonu la ñu ñëwee fekk taatu garab mango bi tëdd ci kaw bâtiment bi. Ci saa si ma daal di couper disjoncteur bi te ñu dimbali leen ñu génnee seeni bagages.
Par la suite min fuɗɗi yaltinde quelques matériels, comme par exemple frigo mumen o taɗin to nder toon quoi, e meede o kala baali wonno côté goto quoi, mi yaltini mbaalu ngu quoi.
Accident bi mu ngi xewee ci waxtu bu mu doon taw, taw bi nga xam ne daa àndoon ak ngelaw bu fort ay booru 1h30 du matin. Accident yi ni mel dañoo faral di xew fii ci Kolda ndaxte ay garab ñoo bare ci biir dëkkuwaay yi. Ci anam yi ni mel, ci ay bés yi weesu, ca quartier Sikilo Nord, ab màggetum jigéen moo fa ñàkkoon bakkenam ginnaaw bi néegam daanu woon ci kawam waxtu bu mu doon taw ci guddi te mu fekkoon aji ndem si Yàlla ji doon nelaw.
Abdoulaye Diallo, ñu sant la. Wax ci leneen, mbokk yi, mu yàpp lël bu nu amaloon fii ci Ndakaaru mu soxal climat. Ñu ko amal nag di kuréelu maire yu francophone. Li ñu bëgg rek mooy dugal seen loxo lépp lu jëm ci wàllum climat. Leneen itam lu ñu gis mooy lël boobee 2 fan daanu ko amal fii ci Ndakaaru ak li ko wër. Ñu ne buñ ca noppee saytu, joxate xalaat, lépp daañu ko dënk tënk ci ab téere, jébbal ko njiitu réew mi. Maimouna Ndiaye moo fa teewaloon Télévision Futurs Médias, ànd ak Thierno Laurent Mendy ci caméra bi.
Association bi boot maire yi nekk fii ci Sénégal ak association bi nga xam ni moo ëmb maire yi nga xam ni ñoo bokk làkk bi ñuy wax mooy français, li ñu bëgg fi mu ne nii mooy xeex ba faaw changement climatique yi. Ndakaaru daal di am ab modèle boppam. Ndakaaru fi mu toll nii am na plan boo xam ni ñu ngi ko duppee plan climat, moo xam ci réewu taax yi la wala ci Cap-Vert bi yépp. Loolu nag ñu ngi ko am ci ndimbalu coopération française. Plan boobu tëral nañ ko bu yàgg. Dakar nag nduroowul fekk kenn. Li ñu xam ne rek mooy région bu nekk war nga ci tëddee def sa yëfu bopp. Bi la liggéey nag laaj na ay tëralin yu yees. Maire yi fi teew, li ñu bëgg mooy tënk ab document boo xam ni moom la ñuy jébbal njiitu réew mi.
Yaakaar nag ne bu ñu paree dinañ am ay tënk ak ay ponk yoo xam ne danañ ko mën a tëral ci kayit, jébbal ko président de la République Macky Sall, ndax moom moo nekk tamit président en exercice francophonie. Suñ ko jébbalee nag, sunu yaakaar mooy bu demee Paris fa réew yi di waxtaane mbirum climat, buy waxtaanu mbiru Sénégal ak mbiru francophonie, mu waxtaan naa lee fa mbiru ay collectivité locale, maanaam dëkk yeeg dëkk dëkkaan yi.
Gouvernement bu Sénégal, ci kàddu jëwriñ bu njëkk bi, ne dinañu jàpp ci bu baax ci liggéey bi.
Dans quelques mois, il y aura la COP 21 à Paris.
Mën naa wax ni fileek 2 weer Dakar dina dem ca sommet bi ñu duppee COP 21 ñu koy amalee ca Paris. May dalal seen xel ni njiitu réew mi Macky Sall war na fa def ay jéego yu bari foofule. Bu fa yeggee, seeni tawat dina ko fa jàmbat te xalaat naa ni saafara dina juddu. Te bu saafara juddoo sax, mën naa wax ni Afrique yépp ñoo ci bénéficier wu.
Pour la reconnaissance de leur rôle majeur dans la lutte contre les effets du changement climatique.
Programme des Nations Unies li mu xamle mooy filek njeexitalu 21e siècle bi ñu nekk, géej gi dina gën a yéeg am doole ci àddina bi wërngël képp.
Maire yi nag, ku ci nekk ci ñoom nee nañu mbir mi sa xeexu bopp la.
Maymuna Njaay, ñu lay sant di la gërëm. Ñu des ba tey ci ndaje moomee ak gox yeex gox goxaan yi ñu jàpp ne war na noo moomal wala ñu moom seen bopp ci lu jëm ci seenub liggéey ak itam koppar ya ñuy génne ngir faj seeni soxla. Loolu nag di gis-gisu secrétaire permanent bu boobule kuréel. Li mu jàpp rek moom mooy nag loole bu su ko naree am, faw nguur yi jàpp ci. Dañu koy teewlu ba tey ak ñanu fa toogaloon.
Fi mu ne nii mën naa wax ni àddina bi yëpp, maanaam nit ñi ni ñuy dundee sax ba ci ni ñuy yeewoo saa su ne, boo seetloo rek changement climatique boobu dafa am lu bari lu muy jur. Solution bi nag mooy maire yi fi toog ñuy sóoraale ëllëg, foog ñuy gëstu bu baax, di imaginer ay solution yoo xam ni muñ ci mën a génnee. Loolu nag ngir mu am, foog solidarité am ci seen biir, maanaam ñuy sottante xalaat, indi lu bees. Buñ ko deful daal dinañu dund ci jafe-jafe yi. Xam-xam bi nag buñ ko nëbb te buñ ko denc, ku ne na ngay sottante xalaat, loolu moo gën.
Caada ak programme régional boo xam ne dañu ko bëgg a taxawal ngir jàppale réew yi bootu ci UEMOA. Ñu ne la lañ bëgg rek xar kanam bu bees bu jëm ci wàllu caada. Ne ñu daañu itam tënk ay texte yoo xam ne bu ñu ca paree rek lu jëm nag ci wàllu caada boobee dinañ ko gën a dëggal. Seydou Sissouma la ñuy teewlu ak Aïssatou Paye Fall, Mohamed Dieng.
Et la rencontre de Dakar va examiner dans ce sens trois directives. Et la première directive porte.
Ndaje bi ñu amal fii ci biir Ndakaaru dina tax rek ñu saytu ñetti directive. Bi ci jiitu mooy xool ni ñu toggee ba ci diffusion image bi, lu am solo la. Ñaareel bi mooy harmoniser charte yi ci droit d'auteur, faw nag juróom-ñetti réew yépp déggoo ci charte yi. Ñetteel bi mooy dépôt légal yi ci wàllu audiovisuel, muy rajo wala télévision yi dañuy joxe ay xibaar wante day gaaw a réer. Texte yi nag bu pare day tax rek muy rajo wala télé bu waree génnee ay image te du doon ci wàllum privé, da ngay dem rek déposer ay këyit yu wóor ngir rek mën a diffuser.
D'aller les déposer devant un organisme qui sera désigné à cet effet.
Yegsi nañu ci xibaaru biti réew yi, Aïssatou Paye Fall lañ ci àndal. Mu mel ni boobee jàpp ndiwul. Egsi nañu itam ci beneen ponk, mbokk yi, ni leen ko waxee woon ci bopp xibaar yi, nataalu bés bi tey jii ñu taamu kenn ci doomu Sénégal. Ñu ko baaxoo di def, Zip Xaale yu wuyoo, ñu bëri xam nañ ko ci rap bi muy yëngu. Lu jëm ci wàllu aada ak cosaan da ko soxal. Moo ne day ci atum 2000 mu commencé ami jafe-jafe, sa borom mu di gëtam taxul mu bàyyi benn yoon. Jamono ji muy waajal benn single, naka lay dundee loolu nga xamante ne natt bu ko dab la. Ibou Diouf lañ ci àndal, Youssou Baro ñoo ko demoon seeti ñaari tali, foofee la yeewoo.
Mu bokk ci ñi jëmal musique rap fii ci Sénégal, ñu gën ko xam ci Zipra.
Waaw, Zipra mën naa ne tur bu yàgg la, bien avant rap di ñëw Sénégal, parce que ba ñu nekk ay xale yu ndaw la amoon benn dessin animé bu doon daw RTS, ñu koy wax Sport Billy. Sport Billy nag dafa amoon benn waaju gàtt bu ndaw bu nekk ci biir, capuchon rek la daan sol nag. Man it au début temps yooyu nekk xale ay 8 ans, 9 ans, nga xam ne capuchon rek laa doon sol, nekkoon ku gàtt tamit, nga xam ne bu may yóbbu añ Sandaga paa bi rek sol capuchon, jël bool bi teg ci kawam. Gars yi di ma tooñee nag dessin animé boobu naan zip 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 bi, zip bi raw. Gars yi jël diminutif Xaadir, Abdou Xaadir, jël Xaadir bi teg ko ci zip xaa boobu nag moo law ba tey. Rap ñëwaale, ma tombé ci rap bi, affaire bi di daw di daw, mais bien avant rap la zip xaa bi ñëw fii quoi.
Zipra di ko yëngu ci wàllu musique hip hop, ci loolu sax la ko laago bi mu nekk tey dab.
En 2000 lañ génn suñu premier album, album jotaay gi number one, ñu koy wax mbir mi teel a laaj, maanaam loo gis rek teel a laaj ba yegg fa nga jëm, mooy li may faral di expliquer. Ba ñu génnee album bi nag ci en 2000, maa ngi doon gis, n'est-ce pas, di gis di gis ba ñuy tourner clip bi maa ngi gis, mais quelques semaines mën woon naa ne wala quelques weer après ba clip bi génnee si la sama bët yi muuru ba mu jëw ma seetaan clip bi quoi.
Dund ak laago du lu yomb, rawatina soo yëngu ci wàllu musique.
Parce que boo xoolee toujours da ngay njëkkee musique moom, il faut bind d'abord, yow xam nga loolu écriture gi, mais bu dee man rek du ma bind, du ma répété, lépp ci xel mi laa koy liggéey ba pare.
Zipra di sant boromam te jàpp ne laago mënulaa tere amal say yëngu-yëngu ni mu waree.
Nit ki am laago ci boppam, il faut mu am conscience ni moom nekkul koo xam ne ci citoyen à part la. Waaw, dafa war a xam ne citoyen à part entière la. Bul xeeb sa bopp, ndax nekkul ni handicapé naa rek nii laa mel, fii laa war a yem. Non non, mais toujours war nga jógee ñafe sa life, n'est-ce pas, mooy li may wax chaque jour quoi.
Rappeur bi fonk réewam bi di Sénégal, yéeneem kawe ci lool.
Jàmm moo xaj ci lépp, Te lépp si jàmm la xaj. Boo amoon ay milliards it amoo jàmm doo ko jëriñoo, keneen du ko jëriñoo. Boo amoon alal yu bëri amoo jàmm doo ko jëriñoo.
Zipra wéyal ay yëngu-yëngoom, rawatina ci wàllu musique, dund dundam tey waajal bu baax albumam bu bees bi le.
Ibou Diouf mu ngoog Zipra ni mu ko waxee laago du lu ñuy gis ci xel lay doon. Ñu yegsi ci xibaaru biti réew yi, Aïssatou Paye Fall lañ ci àndal.
La ñuy xaar ca Allemagne, chiffre record ba tax ne ministre allemand bu affaires étrangères dine yëf yi mi ngi bëgg jéggi dayoo. Allemand yi door di jaaxle, réfugiés yi di gën a bëri, ñi leen di accueillir sax doyatuñu, jumtukaay yi door di manqué. Ministre de l'Intérieur Thomas de Maizière wax ne faaw ñu xoolaat mbir yi. Fu ñu ne nii nag dëkkuwaay yi sax manqué na ba ñu nar a door di samp ay tente ngir ñu am fu ñu dëkk. Autorité allemande yi di yëgle ne dinañu def seeni kéemtalaay kàttan ngir dëkkal ñépp. Ñu door sax di teg seen ay jumtukaay ngir waajal hiver bi nga xamante ne mi ngi jub si. Chef d'état-major bu armée bu Burundi mucc na ci benn attentat ca Bujumbura, waaye juróom-ñaari nit ñàkk nañ ci seeni bakken. Bi mooy ñaareeli yoon bi général Prime Niyongabo di mucc ci benn attentat. Bi song bi amee nag, ñaar ñi nga xam ne bokk nañu ci ñu def ñaawteef googu faat nañu leen, kenn ñu jot kese jàpp. Directeur général adjoint bu police burundaise bi, général Godefroid Bizimana, moo ko xamle. Burundi nag ci crise politique bu metti lay jànkonteel bi nga xamante ne waxoon nañ ne président bi dafa bëggoon briguer beneen troisième mandat, waaye it beneen njiit bi nga xam ne moo doon amee sécurité burundaise bi moom jot nañ ko faat itam ci anam yi nu mel.
Diggante ONCAV ak ODCAV bu Bignona coow juddu na, 3 million ci sunuy koppar moo ko waral. Waa ONCAV nag ODCAV joxañ leen baaraamu tuuma ne ay koppar yooyee ñu lim dañu ko waroon a jox ay ASC diggante 2005 ba 2015, liggéey boobee dara lañ ca deful. Ñu dem ci diwaanu Sédhiou fekki fa Boubacar Diassi. Boubacar Diassi moo fa teewal Télévision Futurs Médias.
Xiiroo ak ŋaayoo bu tar lu ni mel mooy yoot ONCAV bi Amadou Kane jiite ak ODCAV bu département bu Bignona, ndaxte njiitu kuréelu ndaw Bignona yi dañu daal di janoo ak taskatu xibaar yi ca Thionck-Essyl ngir wax ni duñu topp benn yoon ndogalu ONCAV bi leen tere ñu xar kuréel gi def ko ñaar.
Ñun Bignona dañoo sonn. Depuis 2011 ñu ngi laaj ONCAV pour ñu dimbale ñu ñu nekk deux ODCAV, ñu ngi bañ boobu ba léegi. Mu taw mu ngelaw, ñun année prochaine ODCAV de Bignona dootul amati. ODCAV 1 de Bignona mooy am ak ODCAV 2 de Bignona, loolu leer na te duñ si dellu ginnaaw.
Bëgg-bëgg bi njiitu ONCAV wone ak ñi topp ci moom ni dañuy soppi yenn poñ ci téere bi leen fi tax toog, waa Bignona dàq nañ ko.
Parce que loolu du yoon pour ñun, loolu du démocratie. Bu ñuy fal dañuy fal pour 4 at. Tey 4 at yi jeex na, ñun dañoo war a joxe lenge yi. D'accord ñu yokk mandat bi 2 at, parce que lu waral ñu ne dañuy yokk mandat bi 2 at, ñu ne parce que ñun il faut ñu relever même at bi ak fédération, ñun d'accord ñu.
Njiiti ODCAV Bignona yokk ci ni diggante 2005 ak 2015 am na ay équipe yu département bi yu jot a joué wala sax gagné ay coupe, waaye ba léegi kenn joxu leen seen xaalis.
Loolu am na te da ngay dem phase nationale foo xam ne moo foofu mooy sommet bi. Soo joué final gagné ko, li nga am weesu na 1 million, mais depuis diir du ñu joxee xaalis boobu.
Suñu sukkandikoo ci li ñu wax, jege na 3 million xaalis bi ONCAV yoreel ay équipe yu département bu Bignona.
Boubacar Diassi, ginnaaw coowal koppar loolee ñu wax ci leneen. Modou Fall bi jiite AS Pikine du sampaat ndëndëm. Ñu ne nag seen assemblée générale daañu ko amal 3 fan ci weeru octobre bi nu dëgmal. Moom mi jiite bile ASC sax nee na ci diirub 4 at génne na daal lu toll ci 800 million ci sunuy koppar, di ab liggéey bu mu rafetlu. Lu ci mën a am, ñu jiite boobile ASC nee ñu ibbi nañu mbindu gi wala door nañ ko ci ki ñu xam ne dañoo fas yéene samp seen ndënd, am yéene jiite ASC Pikine. Pa Fara ñi ngi lañ ci àndal ak Younous Diatta ci ay leeral.
Il me semble.
Njiitu AS Pikine yi nag ubbi nañ ab kayit, képp koo xam ne bëgg ngaa nekk président nga daal di ñëw bindu ci. Liñ ci mën a jàpp rek, Modou Fall nee na moom du bokk ci yooyu le candidat.
Bu jóg ñu jéem a jëlee équipe fi mu nekk, poussé ko. Sama personne Modou Fall amul importance. Xam nga la moo am importance? AS Pikine ñu jëlee ko fu mu nekk mu dem nag, keneen ñëw nekk président, man nekk Baye Fallam, Di ko dubbali, di ko jàppale, di ko defal souvent. Moi, je suis pas un rancunier.
Ànd ak cawarte lool, président bu Pikine ne moom kontaan na ci bilan bi nga xam ne def na ko, naam sax équipe bi wàcc na ci deuxième division.
AS Pikine, un club, on a changé le nom 2009.
2006.
2006. Ay jàmbaar nekk fi yéegal ko en 2009 première division. Benn dof ñëw jël coupe du Sénégal, championnat, coupe de la ligue, trophée des champions, jàll pas jàll premier tour africain. Kon gàcce galaama. Ça fait 11 ans club sénégalais ku dem premier tour ngay toog. AS Pikine première campagne africain mu jàll premier tour. Club boo xam ne moo ko ëpp expérience, ëpp koy moyen, mu éliminé ko difficilement.
Ci 4 at yi mu nekk ci boppu président bu Pikine, jàpp na ne génn na ay koppar yu bëri ngir club bi jëm ci kanam.
Li nga xam ne def nañ ko ci AS Pikine mën na plus de 800 millions. Loo xam ne def nañ ko ci équipe bi mën na 800 millions. Li nga xam ni tey jot nañ ko ci xayma, boo ko calculer, boo génnee 500 millions presque, lu président bi def 300 millions mooy dugg, loo xam ne ci club bi la dugg, loo xam ne ci sama poche la jóge. Te dama ko doon def ak fierté, dama ko doon def ak ngëm, dama ko doon def bëgg suma dëkk, dama ko doon def xam ni Pikine laa juddoo, yaroo fi, dama ko doon def ngir pour Pikine jëm kanam, dama ko doon def politique ma, dama ko doon def wutuma poste député, dama ko doon def bugguma poste ministre, dama ko doon def pour nekk taalibe rek, nekk doomu Pikine yoo xam ni dañoo war a relever défi, war a jël équipe bi yóbbu ko mu nekk au sommet.
AS Pikine nag nga xam ne wàcc nañ ci wàllu ñaareelu division bi, dinañ amal seen assemblée générale 3 fan ci weeru octobre bi di ñëw.
Fafara wàcc gi nu wàcc ñoom AS Pikine ci deuxième division, muy ñaareelu division bi, nee ñu bokk na ca la ko waral seen stade boobee di stade Alassane Djigo mel melokaan wu doy waar, ñu sax woote ngir ñu jàppale leen ñu defaraat ko ba mu jekk, ndax nee ñu nag diggee bor la. Dañuy teewlu ci noonee Famara Soli ci ñoom la bokk.
Démarrer les travaux sur fonds propres moo tax mu ñëw commencé andi ay suuf toj wàccee, mais mënatul dem alors que signé gul contrat ak état bi. En fait, dañoo defoon appel d'offre, procédure d'urgence. Le gars, il est sorti, mais il n'a pas encore signé de contrat avec l'état. Donc pour respecter lu état bi waxoon, moom il a démarré avec fonds propres, mais ñëpp gis nañu mënul dem. Te il a dit que d'ici la fin du mois octobre, su fekkee signé wuñu contrat, travaux yi day accuser retard, parce que travaux yi dañu ñëwoon sur 3 mois. C'est ce qu'il a dit, clairement dit. Donc la responsabilité là est engagée en ce sens. Moi, je pense que c'est le ministère des Sports qui s'occupe de ces questions de construction des stades. Donc je pense qu'aujourd'hui le ministère des Sports est interpellé, le président de la République, les autorités sont interpellées pour que quand même Pikine puisse retrouver son stade. Parce que quand même c'est inadmissible depuis un an qu'on n'ait pas de stade où recevoir pour un club comme Pikine. C'est ça.
Ponk bu mujj bu xibaar yi soxal gëstu bés bi ñu dippee ko grand reportage, ñu ko baaxoo di def aser june taax yi nga xamante ni si ci Ndakaaru tey lañu ko jagleel te nuy waaj a màbbu wala bu fekkee ni defuñu ko, ña ca dëkk ñi ngi ànd ak tiitaange. Moo ne day lim bi takku na ci Ndakaaru ak li ko wër. Yooyu lee taax daanaka gox yu bëri ña nga fa bëri fa lool. Askan wa ñenn ñi itam bu nu fa yeewoo wut am nañ ci ak tiit. Moo ne ñi nu dénk mbir mi muy municipalité yi ak yu ko waral ne ñu daanaka duñ ci mën dara, ndaxte politique sociale bi ci war amuñu ko. Mame Biram Diouf lañ ci àndal ak Atanar Ba.
Jug bi ñu amal dugg ci gox goxaan yi lépp ngir yër bâtiment yi nga xam ni màgget la ñu def di waaj a màbb, seen xar kanam di jur sax tiit, tiis ak njàqare. Lu weesu nag 100 ci bâtiment yooyee nekk ca Médina, juróomi sax jamono ji ñu tëj ko ndax kenn du fa duggati. Fii ci rue 31 angle Blaise Diagne ak 18, kër gi nga xam ni ñetti étage la, daanaka ñu fi dëkkoon ñëpp dañ leen génne ba mu des kenn rek di borom kër gi. Moom sax daanaka du génn benn yoon ci bërëb bi, fëgg ca buntu ga taxul sax mu yëngu. Ca Fass, ka nga xam ni nag bokk na ca ñu dondu kër gi, moom sax nangu ubbil ñu bunt yi waaye bëggul feeñ.
Dundin bu doy waar tar la ña nekk ci kër yi du dundee, lu ci mel ni ca Colobane ci rue 47 angle 40.
Xam nga booy jigéen sosoo fenn day taabu te foo dem caution 3 mois lañ lay wax, mu metti lool. Loolu rek moo ñu fi ba moo waral ñu féetale bagage fi nga xam ne moo gën a am danger, puus nii di fi tëdd parce que metti na daal, amuñu fu ñu dem ak bagage yeeg yooyu. Fii ñu ngi doon fay 25, waaw.
Ab mbir mu doy waar am na fi ajuma 4 fan ci weeru septembre, ndax plafond ba jot naa màbb ci néeg bi dal ci ngóor sa nga xam mooy Lamine Sylla ma am AVC, am lu toll ci 70 at. Noonee mu jëlee ci loxo bu damm. Tey maire bi Dakar logé ci bërëb bi nga xam ne mu ngi nekk ci Colobane, mu fay dund ak jabaram ak i doomam, waaye bëggul feeñ.
Léegi démb xale yi yóbbu ko ba foofu, ñu ne dañu waxoon joxe xaw ma 190 000 xaw ma lañ wax, bu dul loolu duñ ko laal. Fu jamono bi fu mu ne nii mu ngi fii toog, ñii ñoo ñu indi fii, ñoo ngi nii toog, mu ngi nii. Ah, amuñu.
Tey rek maa ngi wax tamit nag tabaski sax, yàlla na ma yàlla baal te jéggal ma, dama ko fàtte ndax problème bi. Waaw, dama ko fàtte, lekkuñu, naanuñu, añuñu, lekk defuñu dara daal, ñu ngi toog da xaar yàlla.
Daaneel kër gi nga xam ni foofu la mbir mi amee woon nag mooy tax ñi fi nekk mucc. Borom kër gi ne bàyyi na ko xel bu baax.
Dañuy tëj pour daanu ko, ñu defar ko quoi, jël nañ suñu matuwaay.
Dañuy daaneel kër gi.
Waaw.
Kañ ngeen ko fas yéene?
Bon, xam naa si fan ñoom la ñuy xaar rek, suñu génn rek ñu def jël ko.
Solution bu ni lii mooy lii moo koy faj amul. Cas bu nekk ak li koy saafara. Li nga xam ne daal moo xew te nit ñi war ko xam mooy ku ci dëkk ci kër goo xam ne gii kër gi dafa nekk ci danger, su ñu nee génnal génnal. Ku ko mën day dem léegi wuti fu mu dem parce que xam ne lii danger la. Ku ko mënul, amul nu mu def, mënoo ko sànni ci mbedd mi, donc yow da nga ko war a assister.
Ca Medina musiba nag mu ngi yoot ña nga xam ni ñooy des ba léegi ci ay kër bañ a génn. Ñenn ñi sax ñàkk la ñuy def mooy tax ñuy am jafe-jafe ngir am feneen saa yu ñu xëyee nag di dund ci tiis.
Lu ñu luyee fii 25 000. Waaw, ah, nu ñuy dundee. Man damay xëy di jaay ndékki Dakar, su ma wàccee ma ñëw tuuti laa fi toog, ma demaat, presque dimanche ba dimanche laa fi yendu. Man daal damay génn daal, xaw ma ñu si des, waaye man daal damay génn. Ñun dañoo amul doole moo tax ñuy luye, mais suñu amoon doole kon du ñu luye.
Bu fekkee ni moom mi xam na lu ko mën a dab ci kër gi bu fi desee, boroom kër ga nga xam ni nag moo ko luyee moom bëggul benn yoon dégg ne am na lu yàqu ci kër gi, ne noppiwul benn yoon jóge fi.
Man, je suis le propriétaire, je fais partie des héritiers de cette maison. Kër gi du lool, du danaa ma sareel kër gi, du ñëw naan day toj, kenn du ko toj. État bâtiment bi, y en a rien à signaler. État bâtiment bi ma lay wax nii. Man si man lu may kan man non amul dara lu may defar.
Immeuble bi ci Médina ci rue 31 angle 28 am na ab màbb gu fa amoon, ña fa loru woon sax ñu dugalu leen ci ab l'école ci Médina. Mairie bi nag ba jamono ji amul benn bërëb boo xam ne nii am na ko ngir ay way loru ñu leen fay dugal. Musiba ba tey di yoor ñi nga xam ne ñoo dëkk ci koñ bi.
Doy waar rek, ndax lii nii rek ku ko xool sa xel warul sax dal. Xal ñun ñu fi yeewoo rek suñu xel dalu ci koñ bi, rawatina xale yi di fi foowee. Bâtiment moom boo fi dëkkee ba xam ne lii wóoratu la, da ngaa war a génn toxu.
Conseil municipal bii ñëw dañ ko ci inscrire, seet ñun est-ce que duñu wut moyen daaneelal suñu bopp, parce que bàyyi ba kër gi di daanu di daanu ci kër gi mu dendal wala di daanu ci kuy romb aussi, problème bu méttee métti la indi. Yaakaar naa ne bis bu ñu demee nag ba commencé def comme Europe, day jaar mairie nga pan la yem ak lépp. Utiliser poids wu kër gi ak loolu, mais jël fa jaar néeg yëpp ci 10 nit, xam nga loolu tamit dafa jaarul yoon.
Ka xam wàllu tabax di ay musiba.
Laa muy da nga koy defar ba xam nga daa gis nga dugg ci kër gis daal yëpp fissuré, kër toogaat, nga gis kër muy senn mu gën a garaaw daal baa ngi. Loolu yëpp day am, waaye nit ñi dañuy continuer rek ci seen rafet njort di dem. Njort amu ci.
Bu fay bakkan ñaareel dina li tax ba ñu war a def lépp ngir bañ cee yokku dara, ku ci nekk am liggéey gu am solo.
Diouf naka noonu jaajëfal ci gëstu bi yem ak yéen ci xibaar leen di Télévision Futurs Médias jox ci yàlla àndee ci yeneen jataayu xibaar fu leen mën a nekk di ñu bàyyi xel. Ñu leen di jaajëfal ci safoo gi ak kóolute gi. Yaa ngeen jëf mbokk yi, ñu yendu jàmm.